Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di yëkkati sama kaddu ci fi Sëriñ Abdul Xaadir daanale, mooy yii fi daje daa doon yi war a daje, ndax Sëriñ Tuuba Cheikh Mamadou Muntaxa dafa sof ba noppi gën a rafetal, ndax alxuraan moom kenn ku ne xam na ni mooy fondation yoonu murit. Ndax Serigne Touba ci boppam lim njëkk a wuutu Serigne Mor Anta Sali mooy wuutu ko ci daaray njàngaan ji di ko doxal. Mu def ko yitte nag ju kawe joo xam ni fu mës a jëm rek ñiy jàngale alxuraan dañuy ànd ak moom fu mën a doon ci dëkk yi mu sanc. Mooy xam bi mu jógee Mbakke ñëw Daaru Salaam, mu jógee Daaru Salaam ñëw Touba, mu jógee Touba ba dem Mbakke Baari Jolof, lu dul bi muy dem ci géej gi rek fu mu jëm yóbbaale na leen ngir yittewoo gum ko yittewoo. Kon Cheikh Mamadou Mountakha ci ak bëgg lu baaxam ak bëgg mu gën a rafet tax na waxtu wu nekk muy kàttanal ki mu dénk yitte jooju, ndax moo jiitu ci liggéey bi. Ñuy ñaanal itam sunu kilifa Alaaji Mammoor moom Cheikh Mamadou Fadal, liggéeyub daaray alxuraan jëlee na ko foo xam fu kawe, waaye yóbbu na ko fu kawe lool, ndax rafetal na ko ba noppi yaatal ko. Ñu di ko ñaanal suñu borom dolli ko yërmande. Keroog bi nga xamee ni noppalu na, Cheikh Mamadou Mountakha yable ci Sëriñ Abul Barak ngir ñu wut ko jiite daara ji, ñu tànn Alaaji Xabbaan moom Cheikh Mamadou Fadal, mu ñëw wuyu ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, ñu joxe ndigal mu tàmbali loola. Waaye kenn ku ne xam na ni li jiitu ci tàmbali taxawu daara alxuraan ñaar rekk la war a doon, muy yitte ak njariñ. Yitte ci jege leen, jariñ ngir jàmmal leen. Mu def ci yitte ju kawe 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 kawe, mooy bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha waxee tolluwaayam fi mu am yéene yóbbu fa daara alxuraan, duñ am lu dul sol sunu dàll, takk sunu laxasaay ngir fas ko yéene yóbbul mbir mi foofee. Ndax dafa wax wax ju riis ju am solo, waxoon ko Serigne Touba Cheikh Mamadou Lamine ne ko lii sàmm mbooloo mi moo ñu sàmm sa kàddu, sàmm la ba noppi ñoŋal la, mooy sàmm mbooloo mi. Lu ko mooy rek mbooloo mi dana tasaaroo te kon xay dana am. Mbooloo moomu nag dara du leen boole lu dul dooleel taalu jàngu yi, dooleel xam-xam. Waaye ngir dooleel xam-xam nag faaw nga nos leen ci génn buum. El Hadji Xabbaanum Cheikh Amadou Fadal lim njëkk a tàmbali ci ab liggéeyam mooy recensé waat daara alxuraan ngir xam ñaata daara moo am ci Touba. Daara yooyee bi mu koy recensé ci 2021 mi ngi tolloon ci 2000 daara yu manqué juróom-benn. 2000 daara yoo xam ni juróom-benn daara moo tee mu mat 2000 daara. Donga yi tolloon ci 127,000 ci ñu yeewoo Touba di xëy di jàng ci daara. Bi mu jëlee recensement booba yët ko sëriñ bi, sëriñ bi xam ni lii yitteema mu def ko yitteem. Ndax dama ni kuy ànd ak Cheikh Amadou Mountakha waroo tayal, waroo sonn ngir yitteem. Waxtu wu nekk lim la dénk, lim ci jiitu ci jàppale la mooy jàmmal la, ba noppi yéene la ko, ba noppi am yéene nga am ci résultat bu kawe njort. Bi sëriñ bi defalee recensement boobee, yitte ji bi njëkk a def, nga xam ni dama mës a dégg ci kàddu sëriñ Xabbaan mu nettali ne sëriñ Saalihu Mbakke bi muy gorlu Xelkom dañu woon li tax muy wut lu àll bu mu liggéeyee ak a yare du dara lu dul bëgg a wuutu njaboot gi ci bëgg a wuutu way jur yi ci njaboot gi. Ndax seetlu na ne daal bis boo xam ni gone yi jàngunu dañuy ne ci àll bi, li ko waral nag du dara lu dul wuti luñ leen dundale, ñoom ñu am jot. Nee na mu ni nag kon dana leen wuutu ci wutin woowee, mu yombalal leen ko ba du leen fitnaal bañ teetal njaboot gi. Loolu di yitte ju kawe kawe. Foofee nag fa la ko sëñ Muntaxa teg, wàccewu ko benn yoon, da ko dooleel. Ndax li njëkk a nemmeeku ci ab liggéeyam mu di ko jox daara alxuraan mooy ay kaamili alxuraan, wut lu mat 100,000 kaamil yu teg yët ko sëriñ bi ba noppi teg ca kàddu dama xam ni su ma leen ko defalut way jur yi leen koy defal, ma bëgg leen cee wuutu.
Ngir yombalal leen ko bañ mën a am liñ bëgg. Te ku bëgg a defar jamono da ngay fexe ba ndaw ñi mel ni ñu war a mel, ba noppi xam li ñu war a xam. Mu def ci yitte lool. Bi ñu séddalee téere yooyu, sëñ Xabbaan dañu woon yitte ji mu def ba indi ko, na ngeen ci def yitte ju ni toll ba kenn ku ne jot ca. Daan ne bu leen woote ñu ñëw di ko jël si, sol leen seenu dàll di ko yët sëriñ daara yi. Ñu def ci yitte nag joo xam ni moom moo ko jiite woon di ànd ak ñun ci loolu, moom Alaaji Xabbaan moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Am na ci yenn barab yoo xam ni ban fa yeggee ci la ñu doog a xam ni daaray alxuraan nii la toll ci Touba, ngir dëkk bi yaatuwaay bi ak ñi nga xam ni pas-pas rek a leen tax a ñëw Touba, ni leen sëñ bi di gàttandoo ci alalam ak dooleem. Bi nga xamee ni séddale nañ téere yooyu ba noppi ngir gën cee wéralaat recensement booba, ndax foo dem di nga xam ne fii barab la, di nga am it lu leer nañ ne kii ab sëriñ daara la, di nga xam it yan condition la nekk di jàngale. Waaye bi loolu jàllee, ñu ñëw ci sëriñ bi ngir leeral ko taxawaay bi, ndax fuñ ci toll rek dana ñëw ngir wax ko tolluwaay bi ñu am, ngir xam nañ ni yitte la jox daara alxuraan. Ñi ci liggéey ñëpp itam mu jox leen yitte ba ràññee leen, xàmmee leen, xam leen, di leen nemmiku ci anam bu mu mën a doon. Taxaw temm nag ci nan la ñuy def ba mën a njàngale njàngale mu teey, njàngale mu baax, njàngale mu wér. Mu def ci yitte nag ci fexe ba sëriñ daara yi di yëg waxtu wu nekk ne sëñ Muntaxa ngi leen di nemmiku. Loolee nag mu jiital ci fexe ba ñu dund, ndax li gën a gaaw ci fitnaal doomu aadama mooy mu bëgg a dund te amul lu mu dundee. Kon ku ko wutalal lool rek yaa ngi koy taxawu. Mu taxaw temm ci saxalal leen dund goo xam ni moom di nga xam ni ni mu koy defee, yéene ji moo ëpp jëf ji, ndax waxtu wu nekk li jëf ji rëy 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 dana ci teg kàddu goo xam ne di nga xam ne li doon yéeneem mooy kenn ku ne mu saxalal la ko waxtu wu nekk ak bis bu nekk ngir jàmmal la. Kaamil yi nga xam ni ndaw ñi dañ koy bind di ko yët, da koo sàkkal waxtu woo xam ne saa yu ñu ci àggee rek da koy dajale ba mat mu andil ko sëriñ bi ne nañ ko topp. Sëñ bi wut commission boo xam ni ñoo koy saytu di ko topp bu baax. Commission yi nga xam ne nag moom la sëñ Xabbaan tëraloon, bi ci jiitu mooy bi nga xam ni moom moo ko jiite di wër daara yi di nemmi ko façon njàngalin wi, nan la ñuy def, nan la ñuy jàngale, lan la ñuy jàngale, ban riwaaya la ñuy jàngale ak nan ci yan condition la ñuy jàngalee. Waxtu wu nekk mu di ko ànd ak sëñ Abdou Khadir Bousso, ku ñuy wax Cheikh Khadim Mbacké ak sëñ Xaali Jaxate, Cheikh Ibrahima Sy, ci def ay démarches dem ci daara yi porte à porte di xool nan lañ nekkee ci daara yi. Daara yooyee nag waxtu wuñ ca nekkee danañ xam ni ñu am pas-pas ci lañ nekk ñoo nekk nii. Damay faral di wax ne ab sëriñ daara du rëy du diis, day xam boppam, ndax wax yàlla ji lañuy nettali di ko def ci dënn nit ñi. Waaye li gënal sëñ Tuubaa nag lañ opté di ko jàngale, moo tax dara fëkkul seen bët, ñoom dara rëyut ci ñoom. Boo xamul ni ngay jëflante ak ñoom sax da ngay jàpp ni dañoo amee jikko, waaye dañoo xam liñ doon, xam liñ nekk lu mu doon. Biñ ci defee yitte yooyu, mu amaat beneen commission boo xam ni mooy saytu dongo yi nga xam ne dañoo dawee ci barab ñëw ci dëkk bi, wala ñuy saytu ñi nga xam dañoo dawee ci daara yi dem ci yeneen i barab. Ñu di ziar sëñ maam Serigne Dia mi nga xam ne moo ko jiite di Markazu Iqra, nga xam ne waxtu wu nekk day def yitte ci dajale gone yi ci barab, jébbal leen seeni waajur, def ci yitte ju kawe nag joo xam ni lu ne mënees na ko cee jànkonteel, waaye fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu futti ko nekk ca. Mu amaat itam beneen commission boo xam ni mooy taxaw journée yi nga xam ne dañ koy jagleel daara alxuraan. Moo xam ku am ay xale yu mokkal alxuraan woote bis ne da nga leen di sargal wala nga diglu leen. Loolu mu jiitaloon ci Serigne Abul Baraka moom Cheikh Mamadou Bachir. Ñu di ci dox jéego yu kawe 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 bay xam ñaata nit ñooy mokkal alxuraan ci Touba, ak itam nit ñooñu nekk ci daara yi di jàng, ñi nga xam ne dañoo am yéene yi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci daara yi te amuñu kàttanu mën a nekk fu ñoŋ. Ndax nag dañ ci jàkkoonteeg jafe-jafe bu nekk, ndax am na bis boo xam ni dama jóge Touba jëm Ndindi, dajeeg sëñ daara boo xam ni ci oto la wàccee yor ay xaleem, ñu nuyoo, mu ni ma man de Saalum laa bàyyi ko, fa ma nekkoon daa xat ci man, sama xel demul ci kenn ku dul Sëñ Tuubaa.
Ma ñëw Touba. Nga xam ni amagul fu mu nekk. Waaye ñu mel noonu nag dañ ci def yitte bu wutal leen barab buñ nekk di jàngale. Te dañu am résultat yoo xam ni ëppoon nañoo bàyyi ñuy sànku ji wala ñuy dem di defe leneen. Noonu nag la ñuy defee yitte ci daara yi nga xam ni dañoo ubbi daara di jàngale rek, fekk li war a nekk ci ñoom nekkul ci ñoom. Yitte ji ñu def ba duñ leen bàyyee ñu sànku, waaye dañ leen wutal leneen lu ñu war a def. Jël dongo itam orienté leen ci yeneen daara ngir ñu mën a dem nekk foofa di jàng. Loolu tamit ñu ngi ciy ziar bu baax a baax waa Touba ca kanam, ndax jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Seen daara yi tànneef yi ñu ubbi du dara lu dul bëgg a jege askan wi ci nan la ñuy def ba yar xale yi, ba jàngal xale yi. Loolee itam at mi nga xam ni sëñ Maam Mor bàyyi ko na fi, yitte ji ci sëñ Muntaxa njëkk a def mooy day wut lim bu rëy rëy ci diggante ceeb ak dugub ngir jox ko askan wi. Loolee itam niñ koy taxawoo di ko séddale mooy kenn ku ne ci ñoom dañ lay fekk fa nga nekk. Ngir bu fekkee ni exemple tey dañ ko war a yóbbu ci quartier Daaru Xudoos, duñ leen woo ñu ñëw di ko jël si ci kër gi. Dañ ko yóbbu ba fa leen gën a jege, daara ji leen gën a jege, ñu teg ko fa, bàyyi fa liste ba di ko woote ngir ñu di ko jël si. Ngir lan? Gën a jàppandal liggéey boobee. Liggéeyub daara yi itam, Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha waxtu wu nekk daf koy nemmiku, di laaj, di laaj itam ba pare di ko jox yitte joo xam ne da ngay jàpp ni Touba gépp daara yi la gën a jox yitte. Ngir ni mu koy saytoo wala ni mu koy laajee. Bu ñu demee ba jéem jenn jamono ji sax mu yittewoo njàngum alxuraan, bu wootee da ngay gis ni kii di woote kat lu mu yittewoo lay laaj, mooy nan la ñuy def bis ba ñu war a jàng alxuraan ji, nan la ñuy def ba mbooloo mi daje, duñu am benn fitna, ba day jëfandikoo sax lañu war a la ca war nag lépp maa koy warloo. Kon kooku tegul kenn ab coono, maanaam li mu war ci diine lislaam lépp mi ngi koy def, waaye li mu war ak waa Touba nag amu ci benn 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 responsabilité bu sëñ bu fàtte. Da ngay dem ba jàpp ni sax moom lii rek mooy yitteem, fekk na ni yow fii rek nga yem ak moom.
Jërëjëf.